Kaolack dañ ni dëkku xam-xam la. Néewaan a gis doomi Kaolack te feesul dell ak leer, feesul dell ak xam-xam, feesul dell ak njariñ, rawatina nag nga dëkk ca biir Medina Baye. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Cheikh Baye Fall lañu seet si, Al Mourchid, boroom xam-xam, nitu Yàlla, waaye nag boroom njariñ. Guléet la ñuy wax ngeen gis ko ci chaîne yu mel nii wala ngeen gis ko ci site yu mel nii, waaye li waroon nëbbatu bi du lenn lu dul xam-xam bu bari ba fees. Mu jàpp ni faw mu toog ci ruq ngir lépp fekk si ko. Jamono dox ba Allô Sénégal dajeek moom ne njariñ li ne ca yow. Résultat jafe lool ci internet bi, nga nekk ci ruq di def résultat, ñu ni faw ñu génn la ci internet bi, résultat yi gën a yokk. Ñu xam ni xam-xam mi ngi am ba léegi, waaye ñi suñu borom daan may ma ngi leen di may ba léegi. Looloo waral génnuk Al Mourchid bi. Sëñ bi tey dañoo bëgg waxtaan ak moom ndax da di doomi Kaolack, di boroom xam-xam, di kilifa yi Kaolack yi. Ñu gis li xew foofu, coow li bari, ku nekk di ci yëy yàbbi te déggaguñu ko mu wax. Ñu ni faw tey ñu génne kilifa gi mu àddu ci une bonne fois pour toutes, ñépp xam fi ñuy teg seen tànk. Waaye duñu tàggoo ak moom te waxuñ ci langi politique gi. Bu ne langi politique gi, dañ ciy jiital Ousmane Sonko, chef de l'opposition, ma nekk ca lalu hôpital, nekk ci diggante dund ak dee. Coow lee bari ca moom, nee nañ sax élection 2024 mën na ko fee bañ a fekk, waxuma la ak muy bokk. Buñ jugee ci Ousmane Sonko nag, ñàkkul benn yoon ñu waxtaan ci làmb. Ama Baldé Modou Lô taxaw na, 5 fan a ci des, te sëriñ bi sëriñu asraar la, boroomu kurus la, boroom leer la, waaye boroom turu Yàlla la bu wér. Moo tax dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikh Baye Fall mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi xaqa amdihi, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Seydi Mouhamadul Amin, maa ngi lay nuyu, di nuyu site bi di Allô Sénégal. Xam ne bu déggee tur bi rek xam ne Sénégal rek moo koy itteel.
Wallaahi.
Sénégal nag du Dakar, du Thiès, waaye mooy Sénégal ak région yi yëpp ak département yi. Kon site bi ñu ngi koy ndokkeel ci turam wi, di ko ziar, di ziar personnel bi yëpp. Tey nag, comme ni nga ko waxee, pencoo nañ ak yéen pour xam-xam. Ndax xam-xam, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne jar na dem ba Siin nga jàngi ko. Utlubul ilma walaw bi Siin. Dem leen uti xam-xam, da ngeen di paas dem ba Siin. Xam-xam nag daf ci am fànn goo xam ne lasraar lañ ko tudde. Tey nag fànn googu moo ñu tax a jóg. Ñu waxtaan ci suñu kéemtalaay kattan, jëriñ ci mbindeefi Yàlla yi ak jaam Yàlla yi. Ndax tey Sénégal société la boo xam ne, wala Afrique société la boo xam ne dañoo ittewoo ñaan Yàlla, dañ koo soxla ci mbooleem secteur yëpp. Koo gis rek soxla na ñaan Yàlla. Moo tax ku soxlaam bëtam xonq rek daw na uti ku ko ñaanal. Yàlla nañ dajeeg nit ñi fekk ñu mën a ñaan.
Allahu akbar.
Kon ñu ngi nuyu Sénégal, borom réew mi, parce que moo ne ca kaw, maa ngi koy nuyu. Di nuyu lim élif yëpp, mooy ñi ne ci suufam yëpp. Di lee opposant la, di lee kilifa diine la, ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ziar. Xalifa généraux yi ku nekk ñu ngi koy jox ñaari loxo, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Da nga wax léegi lu ama amam solo ci ñaan Yàlla, waaye dañoo gis ni ñaan Yàlla résultat daf ci jafe lool. Ñu bëri ci clients yi ñi ngi daw di joxe seeni alal te duñu gis njariñ, duñu gis li ñu bëggoon. Ñu yaakaar ni ñaan dafa amatul, te buñ ñëwee fii gis résultat yi ni mu fi baree. Sëñ bi, dafa am ñu war a ñaan, dafa am yoon wu ñu war a ñaanee, wala lan moo tax ñaan Yàlla jamono ji raaf ba résultat yi daanaka fii rek lañ koy gis?
Xam nga Seydina Ali radiyallahu anhu dafa waxoon ne ñi noppi, ñi xamut, buñ noppi woon rek coow li jeex.
Dëgg la.
Man ñaan Yàlla kontooruma ko. Ku ci nekk rek mën ngaa dugg bismillah. Waaye ku jàng téyeer ba téyeer bi luppee nga ne naa dem ñaan Yàlla, du sotti. Ñaan Yàlla da nga koy jàng, parce que doomu aadama boo gis bu dikkee ci yow pour ñaan, sëriñ bi am na lu ñuy wax kunaas. Benn livre la bu mag, ñu duy ko ay secret ba mu fees del. Su ma ko yëkkatee jox la ko, ku ñëw nga bindal ko, déedéet, sotteegul.
Déedéet.
Déedéet, da xam-xam da nga koy jàngi ca cosaan la. Soo buggee nekk sëriñ, da ngay nekk taalibe xam-xam, boo paree sëriñ ñu xam-xam doo ko am. Dafa am ci doomu aadama li ñuy wax tabia.
Dafa am ci doomu aadama lu ñuy wax biddiw. Nit ki su ñëwee ci yow di ñaan Yàlla, damay wax li tax ñaan Yàlla yi nangootuñ. Waaw, ñu bëri ñu ngi jàmbat. Moodu Moodu yaa ngi bëgg a dee parce que yónnee nañ lu ne. Même si biir réew mi sax. Dégg nga, waaye ñun Yàlla moo ñu dimbale, képp ku ñëw suñ kër, dafa am ñu ñuy jëflante yow. Bés bi nga ñëw dañ koy xam. Weer wi nga ñëw dañ koy xam. Date bi nga ñëw ci weer wi da nga koy war a xam ci nit ki. Soxla bi mu indi da nga ko war a xam. Xam nit ki, xam ndeyam, xam soxlaam, xam bés bi mu ñëw, xam weer wi mu ñëw, xam soxla su ko tax a jóg. Lii yëpp da nga koy wala baale calculer ko, doo ko xam ki toog kan la. Waaw, soo ko defut amut loo mën a def ci nit ki ba xam ko. Soo ko defee ne ba xam lépp lii yëpp, soxla seeg bés beeg weer weeg date beeg nit ki, ndeyam ak baayam yëpp, lu lim boobu lu mu la jox nag, am na lu ñuy wax ci xam-xam law xay ni mooy lawul xayaat ak lawxul mamaat. Loolu ñi jàng ilmul asraar te giiju ci war nañ koo xam, parce que nekkul ne léegi nag soo lim boobu soo ko calculé dina la yónni immédiatement yow ci lawul xayaat wala lawxul mamaat. Su fekkee lawul xayaat la, soxla ci waa ji indi, dana la wax sarax bi lan la, dana la wax ni muy fajoo, dana la wax it kañ lay fajoo. Waaw, dana la ko wax. Su boobaa nag yow sëriñ bi dootoo sonn, parce que lawul xayaat moo lay guidé ne la lii mooy soxlaam, nii lay fajoo, sarax bi mboq la wala suukar la wala xorom la wala nangam. Su fekkee ne li nga indi dafa ñëw ci lawxul mamaat, su fekkee xam nga lasraar te ragal Yàlla, da ngay wax waa ji ne ko: "Ah sëñ bi, lii nga indi sama kanam, bécci ko, jàmbu xeebu bii mënu ci dara, parce que fii mu duggee dara du fi duggee sotti." Boo jëlee xaalisam tamit, yaa ngi jël xaalisam fekk juboo, parce que lim la indil, boo andi woon asamaan ak suuf du dem. Waaw, léegi nag la boo loolu nag boo ko maîtriser xam-xam boobu noonu, ci ngay xam Mouhamadou Lamine mi ba xam lan mooy cangaayam. Parce que nit ki su fekkee naatooriima, dañ koy wax naatooriima, mooy naaru, reexu, turaabu ak maa. Nit ñeenti ñi moo wër doomu aadama, alxanaasirul arbaa. La budda lil mari an yakuna siwa riixiyan aw maiyan aw turabiyan aw hawaiyan. Ñeenti yi rek nga mën a nekk. Léegi nag su fekkee nit ki nag maa i la, ndox la, yow nga jël nit ki muy ndox, nga jël ko di ko defal ay sarax woo xam ne nii saraxu suuf la, du sotti. Ki nga xam ne moom ndox la, suy saraxe ndox lay saraxe, meew, soow, diwlin ak la ci aju. Waaye boo ko bëggee jëndal ki nga xam ne nag suuf la, suy saraxe da nga koy jox yi meññee ci suuf. Ba et puis tam boo koy jox cangat, moom waa ji war ngaa xam biddiwam, ban bés lay jofi, ban bés lay teer. Yooyu soo ko xamul ci nit ki, wax dëgg Yàlla, yónnee ko Alquran Baqara ba naasi mu sangoo ko, du sotti, parce que fi mu jaar du jaaram. Bala ngaa xam njëriñ li ma la wax, sëriñ bi, mooy sama numéro téléphone bi nga yokkoon ci un bëgg a oote du sotti, mbaa nga wàññi woon ci un bëgg a sotti, bëgg a oote du sotti, mbaa nga soppi ci un bi deux, soo ma ooyee keneen ngay jot waaye doon man. Kon cangaay yi tamit noonu la. Xam-xam du yëfi caaxaan.
Waaw, loolu ci la ñuy des ci xam-xam, ndax ci xam-xam nga dem ba découvrir luy faj wàllum néew kattan. Dama naan wàllum néew kattan ci réew mi, est-ce que duñ ni sax yow dong yaa koy faj jamono ji?
Waaw, loolu moom sëriñ dama koy denc ab roq. Bàyyil ma wax la ci xam-xam ba pare. Parce que nit ki, doomu aadama donc wallaahi su ñëwee sa kër noyoo, soo ko xamul rek waroo ko laal. Déedéet, jàmbu xeeb bi booy wax sa soxla ci téléphone, mu xam yow turaabi yu nga wala naar yu nga wala hawaa yi nga, mu xam ci lawxu yi ban lawxu, lawxul xayaat ngay dundee wala lawxul mamaat. Kooku loo ko wax ci àdduna mu faj ko.
La ilaha illallah.
Loo ko wax ci àdduna, parce que nit ki mën naa toog mu am ay feebar. Loolu moo la koy wan ne kii dafa am ay feebar. Nit ki mën naa toog am ay gàllankoor, loolu moo la koy wan. Nit ki mën naa toog am ay rab, loolu moo la koy wan. Bi maanaam pour nga observer nit ki ba xam ko dëgg-dëgg xam, faw nga maîtriser xam-xam bii ma lay wax ci ilmul asrar. Soo ko xamul da ngay sonn, soo ñaanee du nangu, parce que awoo ci yoon. Awoo ci yoon bi. Boo buggee dem nag da ngay aw ci yoon bi. Boo aw ci yoon bi sotti. Deuxième bi mooy loolu maa koy wax ñaankati Yàlla yi.
Mooy lan?
Nañu góorgóorlu uti xam-xam tuuti. Buñ def kamaatara rek luñ gis nii. Déedéet, adduna dafa doy waar. Nit du liggéey 200 000 nga lekk ko te fekk yow xamaloo ko dara. Te ñaankatu Yàlla bu nekk war naa góorgóorlu, ñeme kurus, ñeme sajaada, ñeme jàng alquran, ñeme laabal boppam. Loolu dana dimbale ñaan ak lekk lu dagan. Loolu dana dimbale ñaan. Moo tax ëtt bi daara la bi nga ñëwee gis ngeen internat bi ci bunt bi. Kon alquran moo ñu tax a jóg, l'islam la ñuy liggéeyal. Kon bu ñu waxee ne dañuy ñaan, xam nañ ñaan, jàng nañ ñaan, donn nañ ñaan.
Xam nañ.
Waaw.
Mbirum kattan bi nga wax nag.
Waaw.
Loolu moom man maa si président de la République ci sëriñ si.
Waaw, moo tax ma ni est-ce que du yow dong yaa koy faj ci réew?
Sax nee na ma man mënatumaa julli ndax man fu ma toll sama yaram sama maa ngi mënatumaa toog daal. Mënatumaa fexe ba julli parce que man julli gu ne dama koy jàpp. Danaa dimbale mag 74 ans, 75 ans, 70 ans. Maay seen xarit ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Ndax maa leen di dimbale ci yar ak teggin ak xorma ak sutura. Maa leen di dimbale ci yar ak teggin ak xorma ak sutura. 75, 76, 77. Ndaw nag waxi noppi.
Waaw.
Ku ma jox rek nga mel ni 16 21 di dem, dootu taxaw. Xam-xam la boo xam ne dama ko maîtriser, dama ko xam. Te li may xamal ne man rek ko ko xam. Mooy laata ma koy xam. Lu nekk def naa ko ci xam-xam bii wàllu kattan sottiwul. Sunguf naa sottiwul, gajji naa sottiwul, xob naa sottiwul, rënk naa sottiwul, def naa lu ne sottiwul. Loo jox rek waaye ne la gisuma, waaye bii moom. Ba ko Yàlla tegee ci loxoy jàmm xew ba léegi, nekk naa élimaan yi ñu koy faj. Waaw, waxtu wu ñu dajee rek may jiite. Ndax maay seen élimaan, li ma ci am Yàlla ma ko may. Maa ngi koy sant Yàlla. Laajal ku dëkk Amérique, laajal ku dëkk Europe, laajal koo xam ne mas naa laal rek biteel bi nga xam ne Al Mourchid mu ngi koy dimbalee jaam Yàlla. Dana wax ne boobu moom mosuma gis bu mel noonu. Ah, loolu moom maa ngi ci sant Yàlla, sëñ bi.
Moo tax ñu def la ci président, waaye président bi man li ma jaaxal mooy dafa am foo xamante ni mooy point fort am. Li tax ma ni point fort am mooy mbir boo ci nekkee di ci def résultat ba pare nekk ci à l'aise, sa point fort la muy wàllu rab. Suñ borom moo la ci sédd, may la ci mayin woo xamante ni lu jéggi dayo la wàllu rab.
Thiès googu nga jëm dañ ko seede. Billaahi, soo ma ñeme woon a wax danaa wax ay disquette yoo xam ne ñu ngi université dëkk Thiès yoo xam ne lijjanti naa leen seen yaay ba delloo leen bañ correct. Waaw, lijjanti naa leen seen yaay. Ñi toog tamit jëkkër tëleen lijjanti naa leen parce que xam-xam la boo xam ne dama ko donn. Ndax man Banga mooy sama maam.
Ndeysaan.
Banga. Banga Fall mooy sama maam. Moo jur ko jur ko jur sama baay. Te moom macha Allah jinne pire la. Ñun xam-xam la boo xam ne suñu xam-xam la. Nu rab dikkee rek danaa ko lijjanti. Nii góor, nii ndaw, nii mag, nii xale boo xam ne mënta wax, nii xale boo xam ne mënta dox, yëpp Yàlla moo ma dimbale, may ma ci expérience, may ma ci xam-xam boo xam ne lambatuuma ko, utilisé wu ma ko. Waaw, alquran ju wér kan booy dugg sama kër, boo doon daanu buñ lay indi, booy dugg si kër gi moom doo daanu. À l'aise ngay duggee ci kër gi toog, sama loxo bi su ma ko tegee sa bopp bi, bu ma jàngee rek yëf yi sotti. Sama sunguf si boo ko fóonee rek tisoli yëf yi sotti. Sama cengat gi boo ñibbee sa kër sangoo ko rek am jàmm, nekk à l'aise. Dimbali na ay ndaw de, ay xale yu jigéen yu bari ak ay xale yu góor yoo xam ne seen yaay duñ xam lu xew. Ma dimbale leen ci kër gi fii, ci ëtt bi fii. Loolu xam-xam la boo xam ne suma alali bopp la. Fee moom maa fay président, waaye bii maa fay ilimaan yi, ilimaan yi. Ñii paas di génn Sénégal ak génn Afrique ak dem Casamance, fu ñu mën a dem, buñ xamoon fii la ñu ñëw rek mu gën a yomb. Ndax ku fi ñëw indi rab bu mu mën a ñëw danaa ko faj.
Mais dañoo nekk ci jamonoy xëccoo nag. Buñ ne xëccoo, ku nekk dina daw dugg ci àll bi, ku nekk dina daw dem te fal yaa ngi koy def te doo jóge fii nga toog. Sëñ bi, dañoo toll ci jamonoy xëccoo, muy présidentiel ak muy lu mu mënti doon. Sëñ bi, ci fal laa bëgg ñu dugg ci nguuru.
Waaw, fal nag mbir la moo xam ne léegi xam naa ne su ma koy defati, danaa xool bu baax nu ma koy defee. Waaw, dama ci am wor gu bëree bëri bëri. Gis nga élection yi passé, am na ñu bëri ñu ngi toog seen mairie, am na sax tey ñoo xam ne ñu ngi ci kaso yi. Ñoo xam ne dañ maa woor, ay maire lañ, tey ñu ngi ci biir kaso yi toog. Parce que dama leen a dimbale woon ci 3 heures du matin ak 2 heures du matin ak 4 heures du matin, fekk ñëpp ngi tëdd di nelaw, ñuy ñëw sama kër. Ma garanti leen ne leen xaw ma kan, waaye fekk asamaan si jant baa ngi fenkee nii di sooyee nii, kenn mënu laa tee falu. Ña ma ko waxoon ñëpp a falu. Ña jëflanteeg man lu baax, alhamdulilah, yal na Yàlla yokku leen. Ñu jëflante wut ak ci man lu baax it, maa ngi leen di jéggal te di leen baal. Ñi si nekk ci ay xat-xat, yal na leen Yàlla génne. Waaye ku ma dikkal ma fal la. Nii zahir min kulli wajhatin, sawaun min shimali aw sharq aw yamini aw xarb aw janbi. Bu ñëweel penku ñëw ci man ma fal la, nii ma fal la, ku fi ñëw rek ma fal la, min jihatil arba. Waaw, xanaa nga génnee suuf si du ma xam foo jugee, ndax mënu ma si boo wàccee si asamaan si du ma xam ndax nit nga am doon, waaye comme nit nga rek bëgg a falu ak gox boo mën a faloo.
Ak looy xëccoo tamit.
Waaw, gox boo bëgg a xëccoo ma fal la.
Ba ci njiitu réew.
Xam dama njiitum, man fal naa njiitum réew. Waaw, fal naa njiitum réew. Fal naa njiitum réew. Waaw, diw ba muy ut réew mi, suñu waajur wax nañu jàng leen kaamil. Kaamil bi nii ngeen koy jàngee, nii ngeen def, nii ngeen def, nii ngeen def, nii ngeen def. Kaamil bi ñoo ko doon jàng ci la bokk. Falu na, fal nañ nit la.
Maanaam kaamil bi bu ngeen koy.
Da doon sang ay nit ca garabu mbuumam nga ca ëttu wàllaam ba, ay kilifa, ay président assemblée nationale, ay ministres yu bëri. Man naa fal. Man mën naa fal ci zahir, mën naa fal ci baatin, waaye folli laa dàq, ndax su ma lay folli dama lay rendiwaale. Waaw, su fekkee da nga maa war, su ma lay fen folli jaasi laa lay jox, góor nga kii nga ñibbi laa bi si na fiyaa aqaaban.
La ilaha illa.
Man naa fal de, sëriñ bi.
Ma nag nit ñi pour ñu ñëw ma fal leen. Ndax quli allahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaau wa tanziul mulka mimman tashaau wa tuizzu man tashaau wa tuzillu man tashaau. Yàlla wax na ci laay ji ne man Yàlla may buuri buur yi, may jox nguur ku ma neex, maa koy jëlee ci ku ma neex. Waaye kan moo mas a gis Yàlla mu dugg ci urne yi di wate? Kon nan lay falee nit ku ko neex? Kon Yàlla ci boppam amul cabinet bu muy liggéeyee, waaye cabinet bi Yàlla di liggéeyee mooy jëmmi mbindee fi doomu aadama yi. Soo bëggoon a jox Yàlla dara, téye ko Cees, foo wëree ba guddi doo gis Yàlla. Waaye nag boo ko joxee jaamu Yàlla, fekk fa Yàlla. Yàlla wax na ci hadis ju wér ne doomu aadama bés penc danaa ko taxawal ne ko mar naa ñëw sa kër ne la may man ndox nga bañ, xiif naa ñëw sa kër ne la may ma nga naan nga bañ. Jaam bi ne yow Yàlla, loolu nu mu mën a amee? Yow fooy maree? Mu ne diw ñëwoon na fa mar, boo ko mayoon man nga may. Kon Yàlla mi ngi ci biir mbindee fi. Moo tax ma ne comme Yàlla mooy malikul mulki, moom may na ma man sañ-sañ ak xam-xam ak fale.
Bu nee la noo sant nga ni Faal, damay fal di folle, war nañu koo gëm. Waaw.
Waaw, géwél ba muy tagg sama maam daf ne ko faal njege yaaram faal mu Yàlla faale ba ku la faale falu. Waaw, faale diw may ko diw.
Dëgg la.
Faal njege yaaram faal mu Yàlla faale ba ku la faale fale, faale Alaaji Laamin may ko Yaama Faal. Ay Laamin wali Yàlla bu mag la ci Saalum, Yaama Faal sama bàjjan la. Noonu la géwél yi daan ñu bàkkee ba léegi ku ñu faale falu.
Ku leen faale falu, waaye ku ñëw ci sa ëtt bi gëm nañ ni te xam nañ ni dina falu. Sëñ bi, bu ñu jógee ci wàllu falu, dañuy dikk ci wàllu nopp. Nopp dafa jafe lool ci réew mi. Niwaana nga dox daje ku ko mën dëgg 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 te di ko def nit ñi di gis ci seg seen bët.
Ñëw ci man ne ma man de nangam laa sant. Damaa bëgg xale bi, xale bi nangam la sant, waaye ñooñ xale bi ne ñun nangam lañ, moo tax duñ ñu ko may. Ma ne ko booy ñibbi muy may la ko. Waaw, def naa ko, defati ko. Billaay li ma lay wax nii, billaay bakkan taxut, àdduna taxut, ndax rus naa Yàlla jàkkaarloo moom di wax lu ma xamut. Maazallahi, maa ngi muslu Yàlla di is di def di def di am di jéem a am fit ci kanam Yàlla ba wax lu ma maîtriser wul.
Dëgg la.
Maa ngi rus tamit jamono ak ñi nga xam ne xam nañ Cheikh Baye Fall, xam ma ci alquran ak xam-xam, may wax ci seen kanam lu ma mënul. Sant woo mën a sant, koo bëgg bëggal, soo ñëwee ci man ma may la ko. Waaw, nit tamit da nga koy bëgg, ngeen di bëggante ba ci kanam mu dem ba gis keneen ku la ëppale, mu bëgg la faa bàyyi dem keneen. Bu la loolu neexut, boo ñëwee ma def. Nit tamit dañ ko koy may ba ci kanam mu sëy si ne dafay ñibbi, bu bëggee ñibbi indi ko ma teg ko, dootul ñibbi. Nit dafay ñibbi te du ma ko yëg, nga ñëw wax ma ko, ma dem jëli ko indiwaat delloo la ko. Waaw, nopp mën naa ko. Xamul tax ma mën nopp? Parce que xam-xam la ci xam-xamu lasraar, fànn la. Fànn gi nag da ngay xam kii lan mooy biddiwam. Ndaw si ban heure lay nelaw. Xale bu góor bii ban heure lay nelaw. Ndaw si lan mooy tabeyam, suuf la wala ndox. Xale bu góor bi ndox la wala suuf. Nga xam ne tey boo amee xale bu góor bi ndox la, xale bu jigéen bi suuf. Soo leen boolee da nga boolee sëy bu neex, ndax luñ ji mu sax. Waaye xale bu góor bi su fekkee suuf la, kële nekk ngelaw, kii fekkee ngelaw la, kële nekk du baax. Loolu yëpp foog nga xam ko. Su ma xamee ne ba xam ne jekku na. Su ma dóoree rek mu dal. Ndax damay xam fu may dóore, ndax damay xam heure bi may dóor. Yal na Yàlla fayal ñu Yàlla. Damay xam heure bi may dóor, moo tax lu ma dóor mu dafay dal. Xam nga loolu xam-xam la boo xam ne Yàlla moo ko baaxee. Kon mbirum nopp du suma problème. Waaw, kuy faj rab nopp du problème am. Kuy fal nopp du problème am. Nopp sama xam-xam la, sama man-man la, Yàlla ma ci dimbale.
Mais da nga dëkk Kaolack, di doomi Kaolack, di kilifa ci kilifay Kaolack yi, ñoo jox la fa bopp loolu itam di la bàyyi xel, ndax da nga di boroom xam-xam bu ñëpp nangul. Am lu xew Kaolack, ñun nag doon nañu xaar sa kàddu wala sa àddu ci loolu, muy coowal borom ñaari tur yi nga xamante dañ koo génne taal ko ci digg ci buntu almeer.
Sénégal nag dafa jot pour ñu delloo Kaolack njukkal. Sénégal dafa jot pour ñu remercier Kaolack. Waaw, il est temps ñu delloo Kaolack li moom. Am na benn at daaw wala daaw jéeg, jouru gàmmu, ay góor jigéen ci takkante sëy ci benn lycée, ci lycée Kaolack yi. Waaw, loolu ana état Kaolack gi nga xam ne borom Kaolack, su ma waxee borom Kaolack, cheikhul islam laa wax. Moo waxoon ne xaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku xattun kalaala bi Kaolack tawran aw bi yoofin wa maratan bi bariza daarul fasixina kusala. Dem naan bi pekkee min kantona bi sini naiyan wa Kaolack ta doon xat adbantar ala karachi biha xalaftu ahla mawaddati hum nasru dina nabi fi ala. Addina bi yëpp la wër pour teg delloo Sénégal mu nekk ca kaw. Ñëpp naan sénégalais bi, buur yi di sukk, président yi di raam, borom xam-xam yi di raam, fu mu dem rek ne Kaolack waa sénégalais la. Kon Kaolack googu la ñuy dem fa Maam Asu Jànq tëdd, yaayi Baye Niass, fa Maam Asu Jànq tëdd, yaayi Cheikh Ibrahim. Xam ne bi mu demee ba dee jot daf ne bàyyi Bul ma suul Medina, yóbbu ma fañ suul sama wujj yi, nga suul ma fa bu ma fi jógee ko. Ndaw kóllëre. Ñu toog ba benn bés ñoo dañ fay suul borom ñaari tur. Je suis pas d'accord. Du orma, du respect ci Kaolack. Am maa taal ak ñàkk taal, man c'est ma fou, du respect pour ñuy. Pourquoi pas? Parce que nee neen sapeur ñoo ko wàccee digg guddi ak ñaari nit dem baleen fa. Pourquoi sapeur def loolu? Fi ñu suul maam Astou Diankha mu bëgg faa indi lii. Yal na leen jig sax ñoom sapeur yooyu. Yal na leen jig. Maam Astou Diankha du foogukaay, maam Alxaaji Abdoulaye Niass du foogukaay. Nañ jox maam Alaaji cër. Lew na mooy armeel yi maam Alaaji rëddal boppam. Waruñ faa suul kooku, waruñ ko faa suul nii ak naa, waruñ ko faa suul. Man moo tax maa ngi appuyer yi ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko sulli génnee ko fa, parce que maam Astou Diankha sobe waru ko tobe. Ko di wax nag les Sénégalais yi nañ yar suñ doom yi. Alxuraan xamul ñe jinsiya saalis, jinsiya ñaar rek moo am, mooy góor ak jigéen. Ñetteelu jinsiya alxuraan xamu ko. Alxuraan xamu ko, lislaam xamu ko. Alxuraan li mu wax mooy góor ñi ak jigéen ñi. Kon buñ ko jaxase. Kon ña ko def ñoo tooñ. Ñi jur seen doom ci société boo xam ne société Sénégal la. Tey ba nga gis Medina Baye, gis Ñeseen lew na, gis kaneen Alaaji Amadou Kan, mooy nga xam ne moo jur yaay Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ak baayam ak sëñ Abdou Aziz Sy Junior. Seen maam mooy Amid Kan ca kaneen. Sëriñ Bassirou Mbacke, doomi Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul, borom ilayya xaadallahu maa lam yakunu wala yakunu abadan li mumkinin. Alamani rahmanu fi safinati bi annani xadimu zil madina. Doomam nekk foofu, kaalaam gu rafet googu ñuy def loolu ci dëkk boobu. Loolu mal civilisé la, loolu ñàkk orma la, loolu tooñ la. Ak nu ko Sénégalais bi mënee firi, loolu tooñ la. Réew lañ nekk, état lañ nekk, gouverneur bi yëgoon na ne xale bi dee na, préfet bi yëgoon na ne xale bi dee na. Kon waroon nañoo taxaw saytu, jéem a seet leneen lu dul def ko ci fi maam Astou Diankha tëdd, yaay Cheikhul Islam. Baye Niass dañ ko fay njukkalam, dañ ko war a joxe njukkalam, loolu waruñ ko ko fayee. Man d'accord ma ci.
D'accordu ci te du ci d'accord mukk ñuy jël borom ñaari tur di ko denc fi maam Astou Diankha yaayu ma Baye Niass tëdd. Sëñ bi, wàllum politique lañ bëgg ñu dugg ci. Ousmane Sonko dafa nekk dans le coma te moom mooy chef de l'opposition à quelques mois des élections.
Waaw, hadis ba de wax ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Yàlla mu ne ci hadisul qudsi, yërëm leen rikk waaye ñi leen féetee suuf, ki leen féetee kaw di Yàlla yërëm leen. Tey il est temps ñu wax président Macky Sall. Ne ko monsieur Macky Sall, asalaamaaleykum bi kulli ixtiraamin, ñu ngi lay nuyu ci bépp xeetu xorma. Yërëmal, jéggaleel sa njaboot. Macky, yërëmal sa njaboot, jéggalal sa njaboot. Adduna poñet la rek. Yonentu Yàlla Iisaa dafa ànd ak taalibeem bi di dem, def ñetti mbuusu lekk, ne taalibe bi indi ñu lekk. Fekk taalibe bi sàcc nañ lekk benn bi ci gannaaw. Mu ne ko ñaara fi des. Mu ne ko ana beneen bi? Mu ne ko ah, boobu dafa ma wat. Ñu dem ba si kanam ñu gis ñetti mbuusu wurus, ñetti jali wurus. Iisaa ne ko ah, benn bi man maa ko moom, benn bi yow, waaye benn bi ki lekkoon mburu mu ci gannaaw. Mu ne ko ah, dëgg dëgg neex Yàlla, waaye maa ko lekkoon. Iisaa ne ko ah, boobu mu ne ko man maa ngi dem, kon jëlal ñetti mburu yëpp, ñetti jal yëpp may naa la ko. Ñetti nit romb ko fa, ñu ngi toog ci ñetti jali wurus. Ñetti nit ne waaw, kenn ki tiim ñetti jali wurus, nañ ko rey, ku nekk am jali wurus. Ñu rey ko, ku nekk am jali wurus. Biñ toogee tiim wurus yi, xamuñ ñuy def, ñu nañ ci tibb jox kenn mu dem ca marché ba jënd lekk ñu lekk. Ba kooku di dem ca marché ba, ñoom ñaar ñu ne bu ñëwee nañ ko rey séddoo benn bi. Moom mu ne naa def ci ñam wi poson, bu gaa yi lekkee dee ma jël ñett yi. Bi muy egsi rek teg lekk gi rek ñu rey ko. Ñoom ñu rey ko pare ñëw toog di lekk, bañ ko lekkee dee. Ñoom ñaar dee nañ, xale bi dee na, ka ki njëkkoon a am dee na. Instant dëppaat ca ngoon ne lii mooy àdduna. Xëccoo fi lay mucc. Ana Tanor Dieng ki amoon bépp im lépp luy àdduna amoon na ko ci jamono Abdou Diouf. Mu ngi ci suuf. Ana kii pël bi Djibo Ka, mu ngi ci suuf. Ana Aline Badara Cissé mi nga xam ne bii Macky di départ ñoo àndoon, mu ngi ci suuf. Ana Ousmane Masseck Ndiaye, mu ngi ci suuf. Ñii ñëpp ci suuf, ñun ñëpp ci suuf. Ëllëg ñu dajeek Yàlla, yawma naxtimu ala afwahihim, Yàlla tëj gémmiñ yi, wa tukkallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, na gémmiñ dootoo fi waxate, loxo tànk ñooy wax. Yow may si noo fii mu juróom, Yàlla mu ne tey lay matal lépp fay ko. Man de dund gi su fekkoon ne amul dee, ku nekk na def lu ko neex. Macky le président, maa ngi lay nuyu ñaari loxo di la ixtiraam, jéggaleel, yërëmeel. Yaa amee pouvoir, yaa amee armée.
Da nga gis ni daal yëg jéggalul, yërëmul jamono ji askan bi.
Waaw, du ma ko tumaal ci dara, waaye maa ngi koy wax mu jéggale te yërëm. Man xaw ma nu muy def, waaye na jéggale, na waxuma sax na jéggale, waaye na jéggal Ousmane Sonko ak mbokkam yi ñu tëj te yërëm leen.
Mooy seen baay. Ndax mooy président de la République. Ñëpp na leen baal te Yàlla tax. Waaw, na leen baal, àdduna amul solo. Parce que Macky lu bëri mi ngi koy def, fekk ñu ko wër ñoo koy wax def ko nii, parce que ñun ñu mën a am jàmm, moom taxul. Ndax moom léppam daa baax na. Kon na jéggale, na yërëm.
Mais Ousmane Sonko, njort nga wala gëm nga ni mën na bokk élection 2024?
Xam nga, man politique damaa xamul règlement bi. Man daal 60 isib alquran yi, soo ma ci laajoon saar yi fu mu nekk, aaya bi fi mu nekk, aaya bi lu muy firi, isib bi fu mu commencé, loolu moom danañ ci wax ba bët set, du ma fàtte. Waaye règlement constitution Sénégal bi xaw ma ko. Moo tax xaw ma ndax mën naa bokk ak warta bokk ak kañ lay bokk ak yëpp xaw ma ko.
Est-ce que du lim dul dëkk yoon moo tax ku nekk yoon bi nuñ koy neex lañ koy tracé, nu ñuy neex la ñuy
Fekkee ne xaw ma yoon bi nu mu demee, du ma xam ndax dëkk yoon la am déet. Parce que xaw ma ci dara. Alquran daal laa jàngoon man, sama baay. Alquran la ma yóbbu ñu jàng ba 60 ci ma mokkal ko, ma tari. Loolu moom laaj ma ci. Ba ma paree ma dem jàngi sharia, loolu laaj ma ci. Ba ma paree ma jàng tariqa tijaan, loolu laaj ma ci.
Kenn du ko dugal, waaye ci li mu bëgg ñu dugg ci mooy lamb ji. Modou Lo, Ama Baldé. Ama Baldé ñeme na Modou Lo ñeme goo xamante dafa mel ni dañ koo dee victoire jamono ji.
Man nag ku simmeeku ngem mu neexut ma. Waaw, ponkal mu simmeeku neexut ma, du ma ci xamul dara. Lamb kay du ma ko xool sax. Bés bi ñuy lamb, maa ngi téye samay salaatul faatihi wala jawharatul kamal, du ko jox hadiya yonent bi Cheikh Tidiane. Man ponkal mu simmeeku neexut ma dëgg dëgg. Xappoo soow, soow dafay dañ koy lekk, loolu yàq la. Duñ julli tisbaar, duñ julli takkusaan, loolu génn lislaam la. Duñ julli timis, loolu génn lislaam la. Violence bi, xeex beeg dóor bi, man lamb xaw ma ci dara ndax ponkal mu simmeeku neexu ma.
Dégg naa Ama daa am fu mu téye Modou Lo de.
Man xaw ma ko sax. Ama xaw ma ko. Man daal boo ma laajoon tey ay oustaz Hady Niass, ay gars yi, oustaz yi baax yi ne ci télé bi, ñooñu xam naa leen, waaye ñii futteekukat yi xaw ma leen.
Xamoo Modou Lo, xamoo Ama Baldé?
Xaw ma ci kenn.
Kenn seet siwu la ci?
Masuma leen gis, du ma ñaanal mbërëm làmbo, parce que soow mi ñu sutte ko, xaatim yi ñuy bind alquran yëpp dafa xaram. Tax du ma si dugg, xaw ma ci kenn. Xaw ma luy làmb, xaw ma kuy daan, xaw ma kañ la ñuy commencé, xaw ma ban bés la, xaw ma kuy njëkk a dóor, xaw ma luy daan sax, xaw ma règlement yi, xaw ma ci dara. Làmb xaw ma ci dara. Alquran daal moom xam naa ko ak ñaan Yàlla. Waaw.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo? Comme que jamono ji bëgg a wax ci làmb ji, bëgg a wax ci politique.
Ba ñu ma caa wax dama caa xamut. Sëriñ Modou Lamine, il faut nga nangul ma ne ba ñu ma caa wax dama caa xamut. Dégg nga, li may tàggatoo mooy ñaan jàmm. Bala ngaa wax sa doom ne ko jottali ma kaas bii ma ndékki, fekk réew mi am jàmm. Bu réew mi amutoon jàmm doo ko tal. Wallahi, xoolal Palestine tey, taluñ loolu. Kon jàmm, gis nga président Macky Sall ak opposant bi ak kilifay réew mi ak armée bi ak justice bi ak avocat yi, maa ngi leen di ñaan lillahi wa li rasuli, lépp luy indi jàmm ci réew mi ne leen ci.
Wallahi.
Wa taqoo fitnatan, bàyyi leen xel fitna. Yàlla ñoo ko wax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Du ñu am problème rek la de, ñëpp lay dal. Kon dimbale leen ñu rikk waaye ngir Yàlla. Falu ak pouvoir bu mu tax ngeen indil ñu benn problème boo xam ne masuñ koo xam, mooy xeexoo ak bañante. Defar leen réew mi yéen justice bi, defar leen réew mi yéen avocat yi, nguur gi defar leen réew mi, opposants yi dal leen. Yàlla rek kay joxe. Al kullu bi yadillah. Na ñëpp dal, buñ ñu yàqal suñu réew. Na ñëpp dal, ñun jàmm lañ xam. Maa ngi dem si ngéntel am Muhammad ma, maa ngi dem ci ngéntel nangam, maa ngi dem ci ak nangam, loolu lañ xam. Buñ demee ba kenn ñemet koo def nag, yaa problème. Kon ñiñ dénkoon ñoo sàmmut lañ leen dénkoon, te loolu gàcce rawut ko. Kon yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Cheikh Mourchid daal mu ngi fii këram, ñaan Yàlla mooy métier, kurusam mooy métier, dimbale wante ak jaam Yàlla yi ci li ko Yàlla may te mayut ko ñenn ñi, loolu mooy ngénte. Jàngale xam-xam, jàngale lasaraar, li daal mooy suñu itte.
Réccu wuñu suñu yoon bi, réccu wuñu suñu déplacement bi, réccu wuñu itam suñu coono yi. Li tax mooy xam-xam bi ñu dégg ci moom, ragal Yàlla bi ñu dégg ci moom, njariñ li ñu dégg ci moom laataa ñuy ñëw. Bi ñu ñëwee fekk nañ fi lu kawe suñu njort, ndax Serigne Cheikh Baye Fall mi ñu fi fekk, weddi wuñu wala tamit sikki sàkk wuñu benn yoon ci nitu Yàlla la, sikki sàkk wuñu benn yoon ci tamit borom asraar la, borom kurus la, borom njariñ la. Te lañuy jaar jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.